Ne ministre de l'agriculture bi dafa xamul lan mooy yoonam, parce que moom mu mos a dajale, dégg nga maam, acteurs yi, parce que ki ko jiitu woon chaque mois baykat yi mbala acteurs yi, mais kii moom dafa nekk ku nga xam ne yaakaar naa ne li muy def xamu ci dara. Te nag damay wax Macky Sall ne ko direction ministère de l'agriculture, yaakaar naa ne mooy ministère bi gën a structuré, mais kii moom dafa ñëw dajeeg nit ñi nga xam ne dañ koy jay. Damay wax ma Macky Sall ne ko na jël cooncoom yi, jël ay décision wóor yu dëgër pour ñu redresser agriculture.
Ba tey ci xibaaru suba seeg RFM, bëccëgu tey gi la ñaareelu édition conseil présidentiel diggante Gambie ak Sénégal. Ndaje mi ci teewaay ak njiital ñaari président yi, muy président Sall ak président Barrow, bokk na ci li nga xamante ni moo jóg tax a jóg ndajem tey mile, mooy ak xayma ci fu nu toll ci lanu dogo woon ci Banjul jëm ci li nga xamante mooy feuille de route ga woon ci secteur yi ci mel ni wàllum karange, wàllum transport, jënd ak njaay, environnement ak dem ak dikk ak nit ñi ak seen i alal ci lu dul ànd ak benn gàllankoor. Loolee yëpp daanu ko daal di xayma ak fa nu ci toll, bu nu sukkandikoo ci communiqué bu tukkee ci ministère affaires étrangères. Xam le it ne bu weesoo xayma gi ñeel tolluwaay gi ñeel yooyu engagement, dinañu daal di signé yeneen i accord ba tey diggante Gambie ak Sénégal. Laata ndajam tey mi nag, muy boobee conseil présidentiel, conseil ministre yu ñaari réew yi nga xamante ni daal di woon na am démb, muy kon ndaje ministre yi laata yu président yi Sénégal ak Gambie, jël nañ ci sax ay taxawaay ngir doo boole doole yi, mutualisation, ngir xeex geek wàllum ñàkkum kaaraange ci frontières yi, xeex ngir ñàkkum xëy ak ndaw ñi. Ñaari wàll it rafetlu li nga xamante jot na am nay réalisation lu ci mel ni pont sénégambien bi nga xamante ne léegi lu jëmm la, ak it courant bi ñëwaat ci village yenn yi ci frontière bi diggante Sénégal ak Gambie. Oumar Mbow.
Le Sénégal s'honore grandement de vous accueillir à Dakar, chers frères et sœurs gambiens.
Ci loolu la session ministérielle bu conseil présidentiel sénégalo-gambien tàmbale. Ñaari réew dëkkandoo yooyu, ci kaddu seeni ministre affaires étrangères, boole seeni doole mu doon ab coopération bu jóg ngir saafara jafe-jafe yu askan ñaari réew yu di jànkonteel. Amadou Ba, ministre sénégalais des affaires étrangères.
Le contexte régional marqué par le terrorisme, l'extrémisme.
Terroriste yu rakkaaju yuy teg askan wi fitna, jihadiste itam kazalika. Kon boole suñu doole yi war nañu ngir muslu ci li nu mel. Alam gi ak yeneen tax nañu lal ay pexe yu dëgër ngir itam muslu ci loolu. Dund bu métti bu nekk ci dëkk yu sori yi tax ndaw yi fa nekk amuñu xëy, dañuy toog di xoole. Immigration clandestine bi, amal ay pont ngir yombal dem ak dëkk bi, loolu yépp war naa mën a tax ñu def lu ñu mën ak li ñu mënut.
Nos populations.
Amadou Ba ak naataangoom gambien bi jàpp ne naam dina jafe ngir ñu yegg ci li nu mel, waaye dinañu xar seeni tànk tubéy ngir am li ñu mbëbët.
La tâche est immense, mais guidée par
Lëf li nag du yomb, waaye bu ñu toppee yoon yi nga xamante ni Macky Sall ak Adama Barrow tëral nañ ko rek, dina neex.
Résultats probants.
Ñaari réew yi sax def nañu ay jéego yu rëy.
Le partenariat fécond entre
Boole courant ñaari dëkk yi, amal pont Sénégal Gambie, def courant ci ñaari dëkk yi nga xamante ni moom la ñuy woowee Amdalaay ak Daara te nekk ci frontière bi, booloo bi ñu def itam ngir mbay mi neex ak napp gi, waaye itam aada ak cosaan gi. Amul lu ñuy wax rek lu dul gàcce ngaalaama ci ñun ci li nga xamante ni jot nañ ko def.
De l'environnement, entre autres.
Ministre affaires étrangères bu Gambie di Mamadou Tangara, Amadou Ba ak yeneen ministre yu ñaari réew yi am nañu 3 fan ngir waxtaane ana yan pexe lañu war a teg ngir askan wi nekk ci jàmm.
Tàggat yaram, ñu dalal Youssouf Bodian. Maa ngi lay nuyu, Youssouf.
Di la fay, Hadj Assane.
Football beeg Ligue des champions, Liverpool éliminé nañ ko ci huitième de finale.
Daanaka mbetteel lañ fi jëlee. Atlético Madrid moo leen fekk Anfield, daan leen 2 bal ci 3. Waa Atlético noté sax ñoom dañ leen dominé ci match bi. Bu ñu dooree kon lii di prolongation yi la Liverpool am ñaareelu biom, waaye gaañ yi dañoo taxaw dëgër këcc, daal di égaliser, jàll ci kanam waa Liverpool. Kon ñoom ñi ko jëloon daaw di Liverpool, ñoom Sadio Mané, Mohamed Salah toog nañu. Léegi ñu war a concentré wu ci Ligue des ci Première Ligue bi nga xamante ni taxawaay bu baax lañ ci am. Idrissa Gana Gueye moom match bu baax la def démb ak Paris Saint-Germain. Ñoom qualifié nañu ndax dañoo wëlbati carte gi ci kanam Borussia Dortmund bi leen dooroon 2-1 démb. Ñoom ñoo gagné 2 bal ci dara ñoom Paris Saint-Germain, waaye Parc des Princes kenn nekku fa. Bi kon kii di Neymar ak Bernat ñoo ko dugal ci première période bi.
Supporters yi naam kon may ñu leen ñu dugg ci stade bi, dañoo regroupé wu ci biti di yuuxu ba gaa ñi di leen dégg ci biir. Kon finalement Waaw, loolu lañ dugg ndax dañoo dajaloo ba tey ci biti.
Mënoon nañoo dugg rek.
Jàppale ni kon Paris Saint-Germain 3 at yi mujj yëpp, su ñu yegsee huitième de finale fa la ñuy toog ba gaa ñi jàpp ni malédiction la. Kon finalement jàll nañu ci quart de finale yi. Ligue Europa, ñoom tey la ñuy door seen huitième de finale aller. Bokk na ci match yi am tey yitteel Sénégalais yi, Demba Ba ak Istanbul Başakşehir, équipe bu Turquie la, di daje ak Dame Doy ak FC Copenhague di club bu nekk Danemark, 17h55 lay doon. Olympiakos, doomu Sénégal yi Pape Abdou Cissé, Ousseynou Ba ñoo fa nekk. Wolverhampton la ñuy dajal foofu nag. Adama Traoré di doomu Mali boo xamante ne kon Espagne la juddoo, fa lay football. Match ya doon am diggante Inter Getafe, FC Séville AS Rome dañ ko dàq ndax coronavirus bi.
Football bi, Sénégal ak Casa Sports bi mottali tableau quart de finale yi Coupe de la Ligue.
Club Ziguinchor bi dafa dem démb fële ca Fatick daan kon ñii di Génération Foot, daan plutôt ñii di EJ Fatick, war a daje ak Génération Foot ci quart de finale yi. Kon ci huitième de finale yooyu la EJ Fatick kon daanaka dafa tenir tête Casa Sports, 1-1 lañ def bi ñuy jeexal prolongation yi. Waaye bi ñu demee tiro bi, équipe Casa Sports bi moo gënoon kon adroit ndax ñoom dugal nañu ñeent, waa Fatick dugal ñaar. Ba tax na kon entraîneur u Casa Sports jàpp ni match bi jafewoon na ci ñoom, waaye def nañu essentiel bi mooy fexe ba qualifié wu. Ñu déglu Ansou Diadhiou ci micro Aminata Goudiaby.
Gàcce njaarama xale yi, parce que Casa Sports gëj na toll ci compétition bi nii fii. Chaque fois dañuy toog balaa ñu egsi fii. Donc tey bu ñu egsee fii ñu jàll ko rek, am nañ satisfaction par rapport ak liggéey bu ñu jógee def, parce que ay xale la ñi nga xam ne ñu ngi ci compétition bi di dox. Bu ñu jógee suñu kër mot na léegi 2 semaine ñu ngi ci yoon yi di jouer di ñëw, demaguñu suñu kër ba léegi. Donc xamoon nañ ni match bi dafay métti, parce que adversaire bi daaw ñëw nañ fi ñu gagné ko difficilement. Ñu ñëwaat ren ak parcours bu mu nekk def, xamoon nañ ni match bi dafay métti, parce que adversaire bi tam mu ngi liggéey, te liggéey boobu tamit vraiment ñu ngi sant di gërëm entraîneur bi, di ko naan na continuer ci loolu. Ñun tam ñu ngi gërëm suñu xale. Waaw, xalaatoon naa ni mun nañu gagné comme mën nañu ñàkk, te xalaatoon naa gagné tam mun na dem ba prolongation, ba tiro bi, parce que match coupe la. Te aussi boo xoolee parcours am, mu ngi def parcours rafet, parce que tamit championnat bi boo fa nekkee Ligue 1 ak Ligue 2, niveau yëpp benn la, niveau bi moo doon benn, mais football bi équipe yëpp a toll. Donc ba tax na ñun bu ñuy ñëw sóoraal nañ loolu, ñun nañ fekk fi match bu métti, nañ fekk fi adversaire yu taxaw, yu mun football, yu xarañ, yu bëgg a dara. Moo tax bi ñu encaissé ñu gën a ñaaxale, ñu gën a liggéey pour dellu si.
Kooku di entraîneur bu Casa Sports. Ginnaaw moom Ismaïla Niane mi nga xamante ni mooy entraîné équipe bu EJ Fatick la ñuy déglu kon di club Ligue 2 boobule daanu ci kanam équipe bu Casa Sports.
Waaw, xaw a am déception tuuti rek. Déception mooy que on a presque joué à jeu égal avec le Casa Sports et dem ba dugal ko si premier 15 minutes prolongation, mais malheureusement ñoom aussi si dernier 15 minutes prolongation ñoom ñu dugal. Il restait 5 minutes, on a géré, géré jusqu'à la fin, ñu dem série tir au but, ñoom ñoo gënoon pare, c'était. Nañ aussi normalement, malheureusement ñun la Yàlla jox défaite bi. Maintenant dañ koy doyloo. Donc sunu objectif maintenant, c'est la montée en Ligue 1. Sincèrement, yokkaat liggéey bi rek, li ñu doon def fii terrain bi ñu gën ko yokk. Te je sais que taxawaay baa ngi fi, joueurs yu aussi ñu ngi fi. Maintenant gën yokku liggéey bi maintenant pour aller battre les autres matchs maintenant, surtout en championnat, pour jël premier wala deuxième si poule.
Muy noonu, EJ Fatick kon toog na ci Coupe de la Ligue. Ci wàllum football ba tey ak équipe nationale U20 ci góor ñi ak équipe senior ci jigéen ñi, dëmb nañ leen doon sargal. Ku nekk ci joueurs yi kon jox ko lu toll ci 500 000 francs CFA ci prime, ginnaaw bi ñaari équipe yooyu lee doon présenté seeni raaya, seeni trophée yoo xamante ni kenn ki Arabie Saoudite la ko gagné, beneen bi jigéen ñi gagné ko Sierra Leone. Ñaan ceeg Fatou Ndaw Mbaye.
Ñaari équipe yi daañu leen jox ndàmpaay bu nga xamante ni mën na yokk fii ak ñu ngi andi ay ndam, bu ñu sukkandikoo ci maître Augustin Senghor.
Fédération décidé na jagleel maanaam ñaari délégation yëpp des primes d'encouragement de 500 000 francs boo xam ne ñëpp lañ koy jox pour que vraiment wan leen ne vraiment kontaan nañu. Mais néew na trop, mais li important mooy geste bi. Fële ñooy ànd ci kanam te gëm nañu ne di ngeen ñu ne yeneen ndam, ngeen gis ne montant yi dina gën a yëg parce que bon, mérité ngeen lu ko lool.
Youssouf Dabo di entraîneur gaynde.
Yu góor yu ndaw yi, li mu xam ne rek mooy lii liggéey bu ñu dooroon la di wéy di ko amal.
Ñun dañu nekk ci benn continuité par rapport ak liggéey bi nga xamante ni moom la ñuy def boobu ba léegi. Boo commencé nag am habitude di gagner, attente yi dafay gën a bari, et attente moom fu mu gën a bari, forcément pression bi dafay gën a ñëw. Mais loolu yëpp sant Yàlla, parce que bu ñuy def métier bi aussi, c'est pour que ñu mën a am moment yu mel ni. Li si des mooy continuer liggéey rek, bañ a di ci dugal li si bokkul daal.
Tening Sène mi ñu fal gardien bi gën a xarañ ci gaynde yu jigéen ñi ci tournoi UFOA A, mu ngi dikkaat ci li jur bi leen ndam.
Match yi nag da doon métti trop, mais à chaque fois dama doon wax sama gaynde yu jigéen ñi gëm leen seen bopp rek, man dinaa gérer ci ginnaaw ba Yàlla may ñu tey jii lu soxla. Da koy sant Yàlla bu baax a baax.
Bile équipe gaynde yu jigéen ñi dugg na ci taarixu football fii ci Sénégal, ndax ñooy ñi fi njëkk andi trophée bi ñu mel.
Fatou Ndaw, ñu koy gërëm. Fatou Ndaw Mbaye ñëw ci wàllu NBA bi ak compétition di jongante yi nga xam ni daal dinañ ko ajandi.
Waaw, ñoom nag yi fi dem na ba foofu ci États-Unis. Nee nañ dëmb lañ jël dogal boobu le dañuy aj compétition yi. Li ko waral mooy dafa am benn doomu France bu tudd Rudy Gobert nekk ca Utah Jazz, moom la ñuy wax ni kon dafa amee coronavirus.
Coronavirus bi moom, ñaan rek mu teel a jóge ci àddina mu gën a gaawee.
War na Yàlla.
Ndax daanaka loo xam ne moom day laawaale fépp.
Lépp lay perturbé ci àdduna bi.
Yàlla ci Yàlla musal.
Amiin yaa rabbi.
El Hadji Youssouf Bodian, jërëjëf.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ñu yegg see yéen ci wàllu cosaan geek soxna Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Tey ji chronique bi ñu jagleel ko wàllu hip hop. Gannaaw tournée internationale boo xamante ne amal nañ ko ci weeru février gile weesu, dem Kigali, Rennes mbaa Paris, Ndongo Di ak Fada Freddy ñibbisi nañ Sénégal. Daara J Family war a présenté public bi albumam bu bees bi di Yama Télé, nga xamante ne siwal nañ ko 31 ci weeru janvier gi weesu. Ñoo ne woon invité wu émission bi di Real One démb ci RFM ak Kalza Kolibi.
Tournée bi sax dañ ko tàmbali parce que amaat na beneen deuxième phase, mais tournée la boo xam ne dañ doon def, dañ doon génne album bu bees bu nga Yaama Télé. Tournée bi dañ ko amaloon Europe, def résidence, maanaam ay répétition yoo xam ne dañ ko def laata tournée bi foofu, ba pare amal benn concert bu mag bu amoon Paris. Diggante bi ñu demee Europe, def nañ Kigali ñaari yoon, mooy Afrique de l'Est. Dem nañ Kigali, def fa benn concert, def fa ñaari concert ak Congo. C'était pour vraiment gën a ubbi aussi, gën a wane ne que musique urbaine sénégalaise mën na dem au-delà de nos frontières.
Lu tax ngeen taamu Kigali def fa ñaari concert, Rwanda lu tax?
Waa Kigali nag dafa nekk dëkk bu ñu amal solo parce que thème album bi ci boppam mu nga xam ne day wax ci wàllum xarala yu bees yi. Sénégal koo gis rek nga écran, donc dem nañ ba nga xam ne maanaam technologie dafa am doole ci doomu aadama yi. Album bi li ëpp li muy wax mooy nit ñi gën a jëfandikoo technologie boobu pour wut ci xam-xam, par exemple ci domaine santé ak yeneen domaines yi. Moo tax album bi ñu insister bu baax ci sortie bi Kigali, parce que Kigali pour ñun c'est représentatif.
Rap nag jamono yooyu mu ngi sooxee loolu ca Waalo. Ci conférence de presse bi nga xamante ne ñu ko doon amal, groupe Rifo Keng ñu taxawal ko atum 2005, ñoom ñu ngi sàkku ndimbal ci kilifa yi foofee seen gox. Ñaari ndaw yooyu jógee Richard Toll kon amuñu moyen yu doy, waaye jamono yi ñu ngi ci liggéey benn projet musical boo xamante ne Xumaan moo leen ci jàppale, mu di ab mixtape boo xamante ne fas nañu ko yéene génne ci atum 2020 gi ñu nekk. Mamadou Diagne ngir yeneen i leeral la.
Jaabante bés bu ne suñu kër te xaw ma fa jógee.
Bye Bye nekk benn ci way yi nga xam ni groupe rap bi di Rifo Keng daal dina koy way, mu nekk groupe ñaari ndaw.
Arona Sow, mais sama turu artiste Palo la.
Bokal la Like Boss, moom mooy sama turu rappeur.
Ñu nekk ñaari ndaw yu dëkk fii ci Richard Toll yoo xam ni dañu bëgg jaarale ci seen way wi daal di def promotion wu seen dëkk bi lee dontele ñi ngi jànkonteel ay jafe-jafe.
Moyens ñoo fi newul ba pare, Yàlla ma Yàlla baal, mais suñu autorités yi aussi ñoom tamit dañoo jàppalewul dara. Tey jii benn infrastructure culturelle waroon na mën a am Richard Toll, mais rien.
Jafe-jafe yoo xam ni moo tax ba ñoom ñi li ñu daal di dem fee sa Dakar, daal di fay toog. Ci Dakar googu sax ñi nga xam ne ni tàmbal nañ fa liggéeyal ak ki nga xam ne mooy Xumaan.
Ñun ñu ngi ci label quoi, dañuy def benn collaboration ak Xuman, dañuy liggéey ak moom. Suñu son yëpp fa lañ koy enregistré, suñu beatmaker moom moo fa nekk, moom mooy jobal Xuman, Zoom on the beat. Moom aussi mën naa wax ne moom moo ñu permettre sax ñu gën a am accès boobu noonu ci biir studio bi.
Ndaw yi lee di sàkku tey ci autorité locale yi ñu daal di jàpp ci rabu Waalo bi ba mu dem fépp ci biir àdduna bi.
Di ko jaajëfal, di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg incha Allah ci yeneen xibaar ñeel aada ci RFM.
RFM, li ci yéenekaay yi.
Savon de Marseille Alphé Seen gamme Opalia, Expert Groupe Voyage ak seen marque de référence Sans ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Kaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Li wolof yi naan faf li ci L'Observateur rek kay faf. Coronavirus gi ñu doon karaka garaka gor teere ji na Touba. Journal bi xamal ñu ne gile yoon du ab tubaab moo ko dugal ci réew mi, waaye ab Sénégalais moo ko findi. Docteur Aloyse Waly Diouf, directeur de cabinet bu ministre de la Santé, moo ko xamle démb. Waa ji ko findi ab Sénégalais la bu ne woon Italie. Keroog àjjuma 6 fan ci weeru mars ci la dugg si ci dëkk bi. Bërki démb ci talaata ji mu am lu mu doon yëg ci yaramam, dem ca centre de santé bu Daaru Marnaan. Fa la ñu ko testé, fa la ñu amee takk bu wér ci ne moodu moodu bi dafa coronavirus. Jamono ji ma nga ñu téye ci l'hôpital Fann. L'Observateur nañu kilifa yi gàllo wàllu wér géram gi ci réew mi, donte nangu ñoo wax waa ji ci ban gox la dëkkee ca Touba, ndax dañuy bañ leneen am ci. Li ci am moo di moom waa ji di moodu moodu bi, jabaram ber nañu ko, quarantaine nañu ko bu nuppi def ci moomi prélèvement, yónnee ko Institut Pasteur bu Ndakaaru, ñu war caa defi test. Ñoo ngi toog di xaar ba xam yan résultat ñooy tukkee ca test ya. Le Quotidien moom it xëy bind loolu, mu di moodu moodu bi jëlee coronavirus bi Italie indi ko Sénégal, ma nga ñu téyee Fann ak njabootam it ber nañu leen, quarantaine nañu leen. Enquête dina kay nañu gulee ci waa ji ba coronavirus bi duggee ci réew mi ñu gis Sénégalais bu ko amee. Li ñuy wër nag jamono ji moo di waa ji bi mu yegsee ak léegi ñan la amal contact fa mu feeñee di ca Touba. Enquête dina kay nañu bari na ci askan ñoo xam ne bi ñu yégee ne Covid 19 bi dugg na ca dëkk ba, koo ci laaj li mu lay wax mooy lépp teg nañu ko ci loxoy Serigne Touba. Journal Le Témoin xëy témoin ne Sénégal mi ngi soog a am cas coronavirus bu mu moomal boppam, ne yi fi amoon yépp ay tubaab ñoo ko jële ci seenum réew dugal ko ci réew mi. Gile yoon nag waa ji amee coronavirus bi ab Sénégalais tigi la. Suur soi ne ko waa ji kan la sant, monsieur kan moomee corona di moodu moodu bu newoon ci Italie, moom ak jabaram ak i doomam yépp. Journal bi nee nañu indi nañu leen Dakar, tuxu forcé ci hôpital Fann lañu leen def. Vox Populi bind ci xëtamu njëkk ne ab moodu moodu bu newoon ci Italie moo ñibbi si Sénégal dugal virus bi Touba. Journal bi tegal ñu ci ne ba fi ñuy waxee ni ñetti cas coronavirus ñu am ci réew mi, juróom la ñu woon waaye ñaar ña mu di doomu France bi ko fi njëkk a dugal ak ndawus Angleterre li doon liggéey ca Nations Unies, ñoom faj nañu leen ba ñu wér. Leneen lu wér nañ xibaar jëm ci coronavirus bi, Vox Populi nañu mooy ñañu ko doon joxtal ca Tamba ak ca Kolda, test ya ñu doon def ca ñoom, résultat yi génn na. La ñu wane mooy coronavirus amu fa, ba tax na quarantaine ga ñu leen quarantaine noon ber leen dindi nañu ko. Laatir bi nañu doomu Sénégal bi jëlee jàngoro ji ca Italie indi ko ci réew mi ba yóbbu ko Touba, waa joojee 52 at la am. Coow li am ci diggante Mamadou Diop Iseg ak Dieynaba Balde ba léegi mooy mbambu ci dëkk bi. L'Observateur gis ne am na ak tëgg wëndeel gu ci am, ndax maître Alassane Cissé di avocat Diop Iseg mi ngi ñuy wax ci L'Observateur ne waa kër Dieynaba Balde yi nangu nañu retirer seenu plainte ci kaw Diop Iseg nangu ne moo ëmbal Dieynaba Balde. Mamadou Balde di frère ci Dieynaba Balde ne ñu ci yéenekaay bi Dieynaba yëgul tiinul benn xeetu médiation pénale bu ñuy wax. Journal bi jàpp ne njabootug Balde ak seeni avocat bokkuñu lu ñuy wax. Avocat bi di maître Ciré Clédor Ly ne ñu ci journal bi li xew dëgg-dëgg mennam Dieynaba Balde ak Diop Iseg rek ñoo la mën a wax nu mu demee. Mu ne it Diop dafa waroon a am ngor wax lépp ni mu demee. L'Observateur dolli ñu ci ne Diop Iseg ak tuuma yi ñu koy toppee bu ko yoon dëggalee 2 ati kaso jàpp 5 mën na ko caa fekk. Ñu xëy fekkaat coow li ci xët mu njëkko Grand Place. Yéenekaay bi bind ne ci weeranteeg téesante ci la avocat yi ñaari wàll yi toll. Les Échos ne ko rax ci dolli fi ñu toll nii tuuma yi ñu gàll ci ndoddal Diop Iseg mi ngi gën di rëy ak a diis, ne bu weesoo tuuma yi njëkk a jib mu di détournement de mineur, viol suivi de grossesse, incitation à la débauche, dolli nañu ci tuumay jaay daraja, abus d'autorité. Libération mel na ku naan ñu moom gëmul ne tuumay viol dina mën a dañ ci dossier bi, ndax ci ay xibaar yu feeñ ci enquête ba wane nañu ne Diop Iseg bi muy njëkk a séq gone gii di Dieynaba Balde, xale bu jigéen bi 15 at la amoon. Li am démb ci wàllu football ci bitim réew, journal Record ak journal Stade xëy nañu ko séddoo. Record nañu quart de finale Ligue des champions, Sadio Mané ak waa Liverpool dañu koy waat, génn nañu ci yëf yi. Atlético Madrid ñoo leen éliminé démb ci seenub dëkk. Waa Paris Saint-Germain mu di ñoom Idrissa Gana Gueye, Record nañu jàll nañu ca quart de finale ya, ndax démb dañoo dalal Dortmund, duma ko defal ko affaire. Record bind ne Gana jàll na, Sadio tarxis na. Journal Stade nañu moom Idrissa Gana Gueye la mu football démb du footballu como. Gana dafa meloon ni fitt gu mbër sànni ci milieu de terrain bi.
Jërëjëf Mamadou Mouhamed Ndiaye. Gana Gueye football nag moo xaw a ingrat aba. Gis nga boo gisee gars yow rek la ñuy wax, waaye boo yàqee match bi fan yële ci ginnaaw gis nga ñu wax Gana Gueye daa nelaw, daa gëmm, daa nii.
Loolu la de.
Mu ngoog tontu na leen.
Loolu la de, ah loolu sax du football rek, àdduna la.
Àdduna la. Ñëw fàttali aslëf xibaar yi laata may ñëw ak yow Aba. Bokkoon na ci mbokk yi xibaar yi suba seeg RFM, jàngoroy coronavirus jamono yi Sénégal ak ci ñett ci cas, ñetteel ba doomu Sénégal baw Italie 6 fan ci weeru mars ca Touba Mbacké ak njabootam. Ginnaaw si la jàngoro ji feeñ ci moom, poste santé Daaru Marnaan moo ko njëkk a dalal foofee. Service d'hygiène def na li nga xamante ni mooy liggéey bi catal gi. Askan wa ñoom.
Ba tey di wuy di ànd ak dal, amul benn tiitaange. Ki nga xamante ne nag mooy sëñ bi amee jàngoro ji, mu ngi ci hôpital bu Fann, ci ni ko waa kër docteur Baaxo rek ci taxaw geek may gët geek paj mi. Lii di xew diine yi ak julli ajuma yi, war nañ ci profité ngir gën a yaatal waxtaan yeeg yeete gi ci jàngoro coronavirus. Imam ulema yu Ndar yi noonu lañ ko gisee, fas nañ yéene sax daal di ko tàmbali ñoom ajuma ëllëg ji.